Yow xanaa xamoo kenn ku nekk ci affaire série yi. Dama bëgg jouer.
Jouer pour la.
Dama bëgg am buzz comme ñoom ñëpp.
Yaa ngi fàttaliku sa buzz bi nga fi amoon. Ba léegi? Non, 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 amatoo buzz. DG Modou Mbaye ngi.
Modou Mbaye.
Waaw.
En fait, il va signer un contrat prix abordable à 600 millions CFA. Et je n'ai pas besoin de bonus, pas de bonus, ni de prime de signature.
Modou Mbaye, lii lan la?
Man la, c'est que da ngaa comprendre ki biir bu daw moo ko fi indi. Mali la jógee, am problème mu biir bi muy daw. Ñu am benn paa bu ñu ma booleloon, paa bi doon ko faj gaañu.
Mais non, attends, Dakar toi aussi 200 000 francs.
DG, xanaa xamoon ne yow boo fi toogul woon ma signal ko contrat te du nga ko fay dërëm.
Mais kon fii la fi am.
DG, kii xam-xam nga lu mu bëgg naka caméra yi teg rek